Yàlla nag loolu mu wax ci Alxuraan ne: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaa wa kunu maha saadiqin. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla te na ngeen topp ci gannaaw ñi nga xam ne dañoo dëggu. Loolu mooy tekki ne charte bokk na ci charte njiit mooy mu dëggu. Njiit su amut sincérité, véridique, kooku waruñu koo bàyyi mu jiite, parce que su contraire bi, comme que dëgguwul rek, li muy doon rek mooy def versatile. Tey mu mel nii, suba mu melaat na, gannaaw suba mu melaat nii, te moo jiite nit ñi. Kon doo xam jamono bi dëgg amee, doo xam jamono ba fen amee. Li tax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog bi muy génn àdduna mu bàyyi Abubakarin Siddiq mu donn kon jël xilaafa gi, te ñoom ñaar bokkuñu ndey, bokkuñu baay, bokkuñu sax maam, dëggu moo may Abubakar Siddiq loolu. Moo tax ñi dëggu lañu war a jiital. Turu Siddiq Yàlla moo ko tuddee ca kaw asamaan ak malayka yi. Lu waral loolu mooy benn bés, benn guddi, Yàlla dafa rañaanee yonent bi yóbbu ko asamaani juróom-ñaar, mu romb asamaani juróom-ñaar, romb sidratu muntaha. Sidratu muntaha mooy dimension boobu nga xam ne moo tàggale li ngay xool di ko gis ak li nga xam ne kenn mënu ko gis. Barrière bi dox diggante monde visible ak monde invisible, loolu la ñuy woowe sidratu muntaha. Benn garabu siddéem moo fa sax. Mu romb foofu, dem ba aras, dem ba kursi, yéeg mustawan, àgg fa Yàlla nekk, toog ak moom, delsiwaat. Ñii ne ci guddi la, ñii ne ci xefet xippi la, ñii ne sax moo gën a lool tuuti lool, werante bu bari bi. Ñii ne déedéet, yonent bi bi muy yéeg roxam rek moo dem, mais moom jëmm ji fi la teew. Ñii ne déedéet, ci gént rek la demee. Waaye Yàlla moom la mu wax daf ne jëmm jeeg roox ak jeeg lépp la yóbbu. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina. Man Yàlla maa demee sama jaam bi. Waxut ne maa demee roxom, waxut maa demee xelam, déedéet, daf ne jaam bi. Jaam bi kon mooy jëmm ji ak roxam, lépp la yóbbu. Bi yonentu delsee, saxaaba yépp ñii dañu ne da gént la, ñii ne bu mu ko nettali, ñii ne loolu nu mu amee, werante bi bari ba ci saxaaba yi ko gën a jege sax werante nañ ci, ñii am ci xel ñaar. Waaye bi ñu wooyee Abubakar Siddiq, Abu Jahlin dem ca këram ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko gis nga buntu Màkka ca Kaaba ga, gis nga nit ñi niñ baree rek? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xam nga lu ko waral? Mu ne ko déet. Mu ne ko sa waa ji la, wax na fi loo xam ne tey kenn mësuta gis lool. Nee na dem na Baytul Maqdis ñëw, dem na Jérusalem ñëw ci benn xefe xippi ci guddi. Ñun Jérusalem nga xam ne 2 mois lañ koy def pour dem fa, diggante Makka, suñ yéegee suñ fas yi ak suñ gëléem yi pour àgg Jérusalem, Syrie, foofu 2 mois lañ koy def. Moom mu ne def na ko benn guddi. Est-ce que di nga ko dëggal ci lii? Mu ne kullu ma qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nusaddiquhu wa huwa la yaqulu illa sidqan. Lépp lu yonent bi wax rek danaa ko dëggal, ndax moom du fen mukk. La lu tax Babacar ñi may wax loolu? Jikko gim xam ci yonent bi la, xam ne du fo mukk te du fen. Moo tax biñ ne ko yonent wax loolu rek, mu ne dëgg la. Ñu ne ko ba Abu Jahl ne ko ah, da nga koy dëggal ci loolu? Mu ne ko waaw, dama koy dëggal kay. Ma koy dëggal ci wax bu jóge asamaan. Alxuraan gii muy wax ni asamaan lay jóge di wàcc, te dëggal naa ko ci loolu, nee naa dëggal. Kon kay dem Beytul Maqdis, yéen du da ngeen di dem Beytul Maqdis di ñëw Jérusalem? Mu ne waaw. Mu ne waaw, ngeen di dem ca moom du dem. Dëggal naa ko. Mu ñëw ci Kaaba gi, fekk yonent bi ñu taxaw, nit ñaa ngi ko wër, ñii di kekkatoo, ñii di reetaan, ndax li mu wax ne dem na asamaan ñëw. Mu ne Babacar, dem na Jérusalem dikk. Mu ne ko waaw, man gëm naa ko. Mu ne ko ci benn guddi xef ak xippi la ma sama borom yóbboo ma. Mu ne ko waaw. Mu ne ko fekk naa fa mbooleem yonent yi, jiite naa leen ñaari ràkk. Mu ne ko waaw, dëgg la. Mu ne ko yow dama lay dëggal sax, soo ma ne woon dem nga asamaan, yow sa bopp, soo ma ne woon dem nga asamaan ñëw sax, ma dëggal la. Yonent bi ne ko wallaahi dem naa asamaan ñëw. C'est que ñoom attanuñ ñaari voyage. Voyage bi ci espace la amee, diggante Makka ak Jérusalem ci espace la amee. Beneen voyage bi ma def ko ci temps. Bu espace bi rek mënuñu koo gëm, moo tax waxuma leen bu temps bi.
Waaye dem naa asamaan ñëw. Mu ne ko soo ma waxoon ne dem nga asamaan ñëw sax mu dëggal. Yonent bi ne ko wallahi dañ ko àttanu moo tax waxul ma leen, waaye dem naa ba ñëw. Li may Babacar mu am sincérité boobu ci yonent bi mooy maqaama boobu. Moo tax Yàlla ne keroog la Aboubacar nekk siddiq. Moo tax bi yonent bi gàddaay, moom lañ woo ne ko yaa mérité pour ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow yaa mérité ànd ak yonent bi. Mu def ak moom immigration. Saani isnayni iz huma fil xaar iz yaqul li saahibi laa tahzan inna Allaha maana. Dëgg gum dëgg moo tax Yàlla jox ko ñaari daraja yu mu joxut yeneen saxaaba yi. Alxuraan ci boppam moo wax ne Babacar saaba yonent bi la. Alxuraan ci boppam moo wax tamit ne Yàllaa ngi ànd ak yonentu ak Babacar. Iz yaqulu li saaxibihi, baat boobu saaxibihi Aboubacar la ñuy wax foofu. Laa tahzan inna Allaha maana, bul jàq, bul tiit, bul ragal, Yàlla mi ngi ànd ak ñun. Ñun googu noonu Yàlla la, yonentu ak Aboubacar radiyallahu anhu. Dafa dëggu woon ba nga ne lii lan la, mosta am xel ñaar. Te ku dëgguwul rek yaa ngi am dut, yaa ngi am xel ñaar. Benn bés yonent bi mos na wax ne xare Xaybar a ngi nii di waaj a dikk, il faut que ngeen ñëw participer contribution financière pour ñu mën a jënd ay armes, jënd ay fas, jënd ay gëléem, jënd tamit ay provision, ay denrées pour ñu mën a dem, ndax guerre bi xamuñu ñaata jour lay durer, kon fokk ñu financer bataille bii nii. Saxaaba yi commencé ñëw, ku ci nekk di joxe, ku ci nekk di joxe, ku ci nekk di joxe. Omar daal di ñëw xaaj genn wàllu alalam gépp indil ko yonent bi teg. Yonent bi ne ko maa ab xëyta li axlik, lan nga bàyyil sa njaboot? Alal gi nga bindi nii dafa bari, Omar, loo bàyyil sa njaboot? Mu ne ko misluhu, bàyyil naa leen lu tolloog li. Donc damaa xaaj sama alal ci digg bi, indil la moitié bi, beneen moitié bi ma def ko foofu. Yonent bi ne ko macha Allah, jazakallahu xayran. Waaw, léegi Omar ne ko ana Babacar ñëw na? Mu ne ko Babacar ñëwagul. Mu ne ko fan yépp maa ngi ñaan pour rawi Babacar ci diine ji, kenn mënu ko raw Babacar, waaye tey moom danaa ko raw ndax sama genn wàll alal yépp laa indi. May seet nag moom lu muy def. Omar, yonent bi ne ko ah toogal, Babacar moom léegi mu ñëw. Babacar agsi, saaku alal gi mu bursu alal yi mu teg ko, daal di delluwaat kër, ne ko ma ñëw, ne yonentu ma ñëw. Yonentu bi ne Omar, Babacar a ngi ñëw. Mu delluwaat kër ga, seet këyitu toolam yi, këyitu këram yi yépp, mu daal di indi ñëw teg yonent bi. Yonent bi lii lan la? Mu ne ko këyitu kër yi, après nga jaay ko. Daal di delluwaat.